Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen di xamal ne seen soppe la, seen xarit Oustaz Aliou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Soldaaru Baay. Di leen di naan ñu ngi fii ci télévision bu mag bii ñu naan Somone TV, bu télévision bu mag boobu nga xam ne émission bii ñuy waajal, bu ngeen gisee toogaay bi di ngeen xam ne am na lu muy waajal. Lan la? Mooy ndaw ak diine, maanaam lépp loo xam ne cëru ndaw la ci diine, pare nañ pour wone ko fii. Xam-xamu ndaw yeeg, njubi ndaw yeeg, sell ndaw yépp, pare nañ pour wone ko fii, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad dénkoon waa ji ne ko: sa dund bi nang ci jaamu Yàlla balaa deewa ñëw, waaye sa ndaw gi nang ci jaamu Yàlla balaa mag a ñëw, waaye sa alal ji nang ci def lu baax balaa ñàkk a ñëw, waaye sa wér gi nang ci jaamu Yàlla balaa feebar a ñëw. Kon mbokk yi, na ngeen ko xaar, à bientôt, du doon lu yàgg dara incha Allah, fii ci télévision Somone TV, télévision bu mag boobu. Bu ko kenn tardé nag, képp kuy sol soppe Oustaz Soldaaru Baay Aliou Ndiaye, ñu ngi la fi invité incha Allah.